الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parce que yéene defal leen waxtaan wi ñu leen baaxoo defal ci bis bi, mu di tarbiyatul islaam, mu jëm ci yar bi nga xam ni moom la islaam di itti woo waxtu jot ak saa su nekk. Xam ngeen sunu waxtaan ñu ngi nekkan kera ci sunnay julli, li ci war ci xeeti sunnay julli, ñeent yi nga jiital balaa tisbaar ak la nga cay teg, ak bala ngaa julli tàkkusaan ñeent ya nga julli ak ñaar mbaa juróom-benn yay tegu ci timis, ak salaatu naafila nga xam ne mooy tahiyatul masjid bala ngaa julli gee, ak ñaari rakkay fajar, ak ko man fukki rakk ak ñaar balaa bët set. Nga xam ne loolu moo doon jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ak julli yoor yoor lu demee ni ki ñaari rakka mbaa juróom-benn mbaa juróom-ñett, waaye daawul weesu juróom-ñett. Lii mooy yoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne ci la jaar. Kon képp koo xam ne da ngay woote woon yaa ngi topp sunna, war ngaa xeex ak sa bakkan ba jéem a jaar ci yoon woowu nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na moo di sama yoon. Wax naa leen di leen Sëriñ Tuubaa ne tabax naa sama jaamu Yàlla ci alxuraan ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ijmaa, te moo di li nga xam ni boroom xam-xam yépp ànd nañ ca dëppoo ca. Daal di nag képp ku ànd ak ma itam sant naa la nga jaar ca loola. Kon nag julli am na solo, am solo koo xamee ni dafay tax a ragal Yàlla. Suñ borom wax na ci alxuraan ni inna salaata tanhaa anil fahshaai wal munkar. Julli ci boppam dafay tere lu bon, day tere lépp loo xam ne si ci boppam dañ ko sib. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala waxaat ci leneen ci beneen aaya ni wa naqimu salaata wattaquhu wa huwa alladi ilayhi tuhsharuun. Nee na na ngeen taxawal julli, waaye na ngeen ko ragal moom suñu boroom, ndax kat bisa ngi ñëw boo xam ne ni yéen ñëpp di ngeen dellu ci moom, te bu boobaa nag bu julli gi matee rafet, yërmande suñu boroom mën naa tàbbi. Su manqué nag mën naa am naneen nu mu demee noo xam ni du dëppoo ak la nga xam ni moom nga bëgg. Bokk na ci nag liy matal julli gi nga di ko def ngir jëmmi suñu boroom, ci jëmmi Yàlla rek tax. Waaye it bokk na ci sunna yooyu nga xam farata yi, xam sunna yi, ndax bokk na ci sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, lépp lu mu daan jëf rek day xam la cay farata ak la cay sunna. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci boppam ni wa qaddimil ilma ala kulli amal wa in aradta an tafuuza bil amal. Nee na mépp mbir mu man di doon na nga ci jiital ak xam, su fekkee da ngaa bëgg Yàlla fay la ca. Mbaa bokk mépp mbir mu man di doon sax, ak bu doon mbirum àdduna sax, tabax bi na nga xam nañ koy tabaxee, armoire bi na nga xam nañ koy defaree, lenn lu ci nekk dafa am àq joo xam ne moo ca war. Bala nga ca sóobu ba ca mën a am ak fay, jàpp naa ni ala kulli xaal nga xam charte ya, ba ci sax tailleur bi soo ko joxee ab ci mu dagg rek te jàngu ko, jàpp naa ni butul ñu lor ko ca, mooy gën a jige ñu jariñ ko ca. Kon ab julit rawatina li nga xam ne moom la seq digganteem ak boroomam muy jaamu Yàlla, war naa xam luy farata ya, war naa xam luy sunna ya. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni man kaana jailan bi fardihi walam yasal fa nafsu abada wa zalam. Képp koo xam ne dangaa réere say farata ak say sunna, nee na yow lu la man di dal boo alagee sa bopp itam yaa ko tey, mbaa soo al ko yow yaa alag sa bopp. Bokk na ci sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam, xam say farata ak say sunna, farata la ci jullit bu góor bi ak bu jigéen bi. Farata nag jamono boo xamee ni nit ki da koo sànq, mbugal ci boppam da ko cay war. Waaye fii ne ñu bari ci nit ñi boppam jàpp nañ ni defar seen àdduna ba mu jag, ay kër yu rafet, ay oto yu rafet, yére yu rafet, jàpp na ni loolu moo di liggéeyum ndey, jàpp na ni loolu moo di ak dund gu baax. Waaye dund gu baax moo di nga xam li tax suñu borom tabaaraka wa taala bind la, te moo di nga jaamu ko te bañ ko bokkaal ak kenn, te na nga koy jaamoo tam nga di ko def ngir jëmmam, ndax wa maa umiru illa li ya'budullah muxlisiina lahu diin. Yàlla santul jaamam ñi lu may ñu di ko jaamu te sellal jaamu ko. Sellal jaamu gi nag balaa mën a mat nga xam sa boroom mi nga xam ne moo la ko sant te di ko def, Nam la ko sante, xàmmee la cay farata ak lu cay sunna. Loolu jigéen ji da ko war a xam, góor gi da ko war a xam, ndax Yàlla kat fa mu binde góor fa la binde jigéen, waaye tam fa mu digale góor fa la digale jigéen. Su ko defee nag faratay julli yooyu, Sëriñ Tuubaa moom dafa wax ni uda faraidu salaati yuraf lakinma shuyuuxu fii talafu. Mu ni faratay julli dees na ko xam, waaye sëriñ si ak boroom xam-xam yi dañ caa wuute. Wa baadum zakara 15 faridatan wal baadu 16. Ñenn ñi dañ ni 10 farata la ak juróom, ñenn ñi 10 farata la ak juróom benn. Kon mel na ni ci benn rek lañ wuute. Lakinama zakarahu al axdariyu aati bihi li yaxfada sabiyu. Sëriñ bi nee na waaye li nga xamee ni Laxdari ci boppam moom la tudd, dinaa ko indi ngir xele bi ci boppam man ko wattu. Kon loolu yaa ngi ciy dégg ni ndegam gone gi moo war a xam ay farataam, waxatuma nag mag mi nga xam ni moo di wajuram, moo xam muy jigéen moo xam muy góor. Awaluha niyatuna al muayyana summa takbiratuhul mubayyana. Waaye nag farata ba jëkk ca faratay julli moo di yéene joo xam ne ju nu ràññee lay doon, ginnaaw ba takbiratul ihram bi nga xam ne moo di fi nga yëkkati say loxo aj ko ni allahu akbar, nga boole leen yéene ji ak kàbbaru armal bi, nga yéene leen joxe faratay suñu borom ji, moo xam waxtu la, muy tàkkusaan, muy timis, muy gee, muy fajar, muy tisbaar, leen li ci nekk nga yéene ci sa xol ni maa ngi koy def ngir jëmi Yàlla, te def ko nag ca waxtu wa. Saa boo xamee ni yeex nga ba waxtu wa jàll, loola moom tuddatul jooxe waxtu wa, fay lay doon. Te képp koo xam ni yeexe nga waxtu ba fay ko, Sëriñ Tuubaa nee na am nga bàkkaar bu mag a mag, yal nañ ci Yàlla musal. Wa misla fatihatul summa alxiyaam li ajli haatayni kama nasal imaam. Faatiha jàng gi nga koy jàng farata la, taxawaay bi ngay taxaw itam di ko jàng farata la, noonu la ko imaam ba waxee, te moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbaa boog al axdari yu. Waxdur rukuan summa rafan minhu wasjud ala al jabhati warfa minhu. Na nga xam ne rukkoo bi ngay rukkoo jàpp ci sa bëti óom ba mu dëgër ka nga sëgg, kooku farata la. Siggi ga ngay siggee ca rukkoo ba taxaw jonn, kooku farata la. Sujjóot ba ngay sujjóot ci sab jë, kooku farata la. Yëkkatu gi ngay yëkkatiku ca sujjóot ba toogaat ñu nojj soog a sujjóotaat, na nga xam ni yëkkati googu jóge ci sujjóot bi toog jonn, kooku tam farata la. Wa udda min al i'tidaalu wa kada uda tumaninatu anhum uxida. Bokk na ca farata ya tam al i'tidaal, te moo di dal, mooy boo sujootee war nga fa, boo rukooyee nga wax fa subhaana rabbiyal azimi wa bi amdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bi amdihi, te moo di tudd naa sellu boroom bi nga xamee ni moom képp moo sell te it moo yeyu ak cant. Kon subhaana yooyu nga wax ko fa ñetti yoon ni tekk te bañ a gaawtu. Boo sujootee nga ni subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, maa ngi tudd borom bi nga xam ni moom rek moo sell waaye moo kawe. Moom it nga wax ko ñetti yoon te bañ a parax-paraxi, bañ a gaawtu. Soo ko defee rek yàq nga sa julli. Moo tax sëriñ bi ni bari na ñoo xam ne bu ñuy julli dañu mel ni ginaar guy cof. Loolu nag moom lu julli, ndax da ngaa yàq farata. Farata boo ko yàqee ci julli dootu baax, kenn mënu koo sujootal, kenn mënu koo defar. Uda tumaaninatu anhum uxisa, naka noonu tam tumaaninatu nga ànd ak yëmmo sa cër yëpp dal, nga xam ne tey sa ñaari mbagg yi ci boppam noo yemoo, sa ñaari tànk ñoo yemoo, waaye doo cóomali benn tànk bi taalal ba ca des, bi ci des nga dëngal ko. Baa nga am ñoo xam ne bu ñuy julli da ngay gis ñuy jaayu rek di jaayu. Loolu nag seytaane ci boppam moo dugg ci ñoom, waaye kuy julli da nga war a ànd ak dal, sa cër yëpp yem. Jamono boo jaayoo rek na nga xam ni julli ga ci boppam awutu yoon, yàq nga farata, ndax da nga àndul ak dal. Dal moo ne nga ni Teg nga xam ni ndox sax boo ko yenoon ci sa bopp du tuuru ndax dal gi nga dal. Boo sëggee buñ fa ban palaatum ndox teg ko ci sa ginnaaw du tuuru, waaye booy jaayu rek muy tuuru. Kon nag wax dëgg Yàlla, julli moom saytaane dugg na ci ay, da nga gis ay kilifa yu mag a mag di ko def. Waaw, yooyu yëpp seytaane ci boppam ñu ne ak teewlu la, waaye déedéet, da ngay ànd ak dal. Am ñoo xam dañuy yëngal seen bopp, ñii di yëngal seenu yaram, yooyu yëpp bokkul ci julli. Ñii buñ jàngee ba jeexal faatiya yëngatu jaayu, loolu daal gisuñu ab yaxam. Xëy na am na, waaye man gisaguma ko. Tartibuna bayna alfaraidi salaam julusuhu min ali ilaakum ya gulaam. Toftale farata ya, loo war a jiitu jiitu, loo war a topp topp ca. Soo taxawee ba jàng faatiya nga rukkoo, waaye nag bul sujjóot ba noppi soog a rukkoo. Kon dafa bëgg ni nga xamee ni julli gi noonu la toftaloo, nga toftale ko noonu. Faatiyaay jiitu ak taxawaay ba, nga rukkoo, siggi, dem sujjóoti, toogaat, soog a jógaat. Toftale boobu nga xam ne noonu la dee fi julli farata la, soo ko bàyyee yàq nga julli gi. Kon farata la ca farata, ku ko yàq def nga musiba, wala yaasu billaahi. Mu mel ni tam salaamu aleykum, ñu bari dañ ci di ko waxe noo xam ne wuute na ak na nga xamee ne noonu lañ ko bëggee. Gis nga sëriñ bi nee na li tàmbalee ci as ba agsi ca miim nga assalaamu aleykum, kooku farata la. Toogaay ba nga fay toog itam farata la. Léegi nag ñeneen ñu bari dañoo génn ngirum imaamu Malik di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla bokkul ci ngirum imaam Malik. Nit su bëggee dem day wut dalil, wut imaam ala kulli xaalin. Sëriñ Tuubaa nag moom dafa wax ni dénk naa leen ngeen topp ngirum imaamu Malik, waaye téere yu bees yeeg yeneen xew-xew yu bari indi na fi ba ñu bari indi ay wuute. Fii ne boo doon julli ni asalaamu aleykum sax, ki topp ci sa ginnaaw te agsiwuloo ci wa rahmatullahi day foog ni sa julli baaxul. Waaye ci ngirum imaamu Malik julli moom mi ngi yem ci assalaamu aleykum. Li tàmbalee ci alif gi daal ba agsi ci miim gi, kooku farata la. Wax gi nga koy wax, soo ko waxan ba noppi taxaw julli ga lu baax. Toog gi ngay toog di ko wax kon farata la. Kon fukki farata yooyu ak juróom. Kon boo jeexalee sa julli jàng ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi, salaamun alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salaamun alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, assalaamu alaykum. Waaw, mooy farata. Ba ca topp itam sunna la, assalaamu aleykum. Waaye nag ci ngirum imaamu Malik nag laa wax, te moom lañu sëriñ bi sant ñu yem ca. Nee na daal wax dëgg Yàlla wa rahmatullahi moom bokku ca. Wa shuruutu niyati la dal alaami xiraanuha takbiral ihraami. Charti li nga xam ne moo di yéene nag ala kulli xaalin nga lënkale ko ak kàbbaru xarmal ba. Te boo ne allahu akbar, diggante allahu ak akbar foofu nga yéene jooxe waxtu suñu borom bi ca di ko def ngir jëmmi suñu borom. Wudal faraida unantaha ala maaqal xakal axdariyu ila xaawil ula, laxdariyu xaawil ula. Nee na faratay julli daal fii la yem, fii la ko laxdari yu tënke. Dégg nga, moom mi nga xamee ni ab sang la ba noppi nekk jëmu joo xamee ni dafa làq ak koy suñu borom. Kon Sëñ Tuubaa naw na ko lool, moo tax muy nettali ay waxam. Képp ku gis Sëñ Tuubaa di nettali ay waxam rek, ku mu naw la, ku mu te jox cër la, ku muy tegtaloo lay nag. Te ku jaar ci am ngërëm itam incha allah di nga mucc tey, di nga mucc ëllëg. Kon nag foofu la ñuy yem ci faratay julli yi, nañ ko bàyyi xel bu baax baax, na ko ndaw li jéem a xam. Gis nga Sëñ Tuubaa sax fa mu jeexale mooy ca salaamu aleykum ja, yaa xulaamu la wax. Waaye salaamaaleykum boo ko waxee yàq nga lu julli. Am ñoo xam ne buñ jeexale naa salaamaaleykum, salaamaaleykum du am nuyoo ci olof, du am nuyoo ci arab. Waaw, sa mbokkum julli sax boo ko nuyu da ngaa war a wax ni assalaamu aleykum, mooy jàmm Yàlla na nekk ci yéen. Waaye salaamaaleykum, salaamaaleykum moom wax la Yàlla nekkul dara. Waaw, kon kiy julli na xam naka la ñuy sëlmale, mooy assalaamu aleykum, jàmm de Yàlla na nekk ci yéen.
Ndax dangaa mel ni ku riñaanal di deeyaale ak sa boroom, génn bindeef yi ak seeni jëf. Waaye itam bi nga delsiwaatee nga ni assalaamu aleykum ci sa ndajoor ak ci sa càmmañ. Su ko defee nu xam ne nag léegi delsi nga, boobaa nag nga mën a wax la nga xam ni moom nga nekkan ci aada doon ko wax ak jëf. Yéen Yàlla defal ak dégg topp. Lépp lu ci jub mbaaxu suñu borom la ak yërmandeem, lu ci ñàkk jub itam suñu matadi la, ñu ngi koy réccu, di ñaan suñu borom bindal ñu ko aw yiw, di ñaan képp ku ko dégg ku nekk yal na nga ci jariñu. Ci loolu doon defal waxtaanu seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.